Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar. Maa ngi tudd Amadou Niane, nekkoon coordinateur bu Y'en a marre ci jamonoy 2012 2013 ci commune bu Thiénaba. Jaare woon ko nag ci bi ginnaaw bi nga xamante ni am nañ rencontre ak Fadel Barro, mu leeral leen, wax nañu comme Thiénaba la ñuy dëkk, nañu dem foofu ñu waxtaan ak nit ñi, convaincre leen ay la yéwén ñu mën a adhérer ci li nga xamante ni moom mooy Y'en a marre ak concept bi nga xamante ni indi na ko. Ñu defee woon ko noonu nag, am defe assemblée générale bu rëy. Ñi dëkk commune bu Thiénaba ci jamono yooyu xam nañ li may wax bu baax a baax bu ñu ma seetaan. Ma daan def nag tamit ay mobilisation yu mag fépp fu activité Y'en a marre am, daan fa, moo xam Dakar la, moo xam Thiès, daan luy ay car ci koppar goo xamante ni ñoom ñoo ko daan joxe, te wóor na ma ni ñoom ñi ko daan joxe yooyu ñoon fukki dërëm. Waaye loolu du woon du mbir mi tey. Après dinañ ci leeral yeneen i vidéo, nañ leeral koppar googu naka la daan demee ba daan yëgsi ci ñun. May wax ni Ablaye Wade du président Ousmane Sonko, du président Diomaye. Ma leeral, du ma ci sax di tourner autour. May wax ni ñii fi nekk nii di wooye seen bopp Y'en a marre, France moo nekk ci seen ginnaaw ak seenu njaboot, ñoom rek la ñuy liggéeyal. Dinañ ci leeral lu bari nag, waaye duñ wax lépp tey. May wax ni 2012 ñun dañu daan utiliser, ñun ñu amoon gëm-gëm rek, yaakaar ne ay la yéwén ñun ñoo am gis ni kat Ablaye Wade mii dafa troisième mandat moo ko tax a jóg, ñu taxaw pour xeex ni nañ xeex troisième mandat. Demoon ci nag ay conviction, waaye rëccu wuñ ci dara nag. Dañ leeral lu bari, mais rëccu wuñ ci dara parce que dañoo amoon gëm-gëmu rek ay la yéwén Y'en a marre mi kat li ko tax a jóg mooy Ablaye Wade dafa bëgg a not nit ñi pour xeex bu defaloo troisième mandat indi Karim Wade, ñoom ñu jàppe Sénégalais ay jaam, kon nañ xeex pour jële ko. Ñun loolu mooñ ci dugaloon. Biñ demee ba gisatuñ luñ ci xamit, ñu daal di ci roccee ko ba mu set. Waaye nag dinañ leeral ñii pour wax leen ni gis nga ni ma ko waxee, Macky Sall la ko indi woon 2012, du loolu moo fi jële fi Ablaye Wade, du loolu moo fi jële président Ousmane Sonko ak président Diomaye mii de. Y'en a marre, ngeen dallu te noppalu. Loolu laa gis nga, France ma fi nekkoon 2012 moom moo jàpp ne ay tànkam dëgëratul, mu taxawaat nekkaat ci ginnaaw ñii di tuddee seen bopp Y'en a marre ak xeet gi pour jële fi ñii nga xamante ne dara intérêt France gisatuñ ko ci seen bopp seen réew. Français yi nag seen façon xam nañ ko bu baax. Saa bu nga xamante ne seen i méthode doxatul, seen i njariñ, seen intérêt doxatul cim réew, du ñoom ñooy wàcc di xeex de, déedéet. Comme ni ñu daan def, ñëw not suñu maam yi, takk leen ay buum ci baat pour xeex leen jële, déedéet, duñ def façon boobu. Ñun ci suñu biir la ñuy manipuler ay nit, jaar ci ñoom, jox leen koppar ku bari pour ñu xeex ñi nga xamante ni ñoo fi nekk. Comme ni ñu ko defoon ci Ablaye Wade, biñ gisee ne Ablaye Wade wax ay li yéwén intérêt nekkatul ci Ablaye Wade, ñu jaar ñenn ci suñu biir pour xeex Ablaye Wade mu jóge fi. Loolu lañ bëgg a essayé waat cette fois-ci pour de jaarale waat ko ci fa ñu ko daan jaaralan pour ci Y'en a marre. Ma ne du dox, ndax nag dafa fekk ni ñun ci suñu biir daf ci am ñoo.